Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq naasiri al-haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yaa himmata shaykhi ihdari lana bi hadha al-mahdari wa ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al-Islam Alxaaji Ibrahim Niass, di nuyu mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi bu tedd bi, ci dëkk bu tedd bi muy Caameen Kër Aman Nange. Ñi ngi nuyu borom dëkk, suñ baay Cheikh Alxaaji Omar Caam al alim al allaama, waaye di nuyu imaam Aboubacar, di nuyu Cheikh Maam Baay Fall, di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Baabul Xadara Seydi Alioune Cissé mi teew ci jotaay bi, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ bàyyeekoo fu nekk ñëw ci jotaay bu tedd bi. Ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne jotaay la ci jotaay Yàlla yi, bés la ci bési Yàlla yi. Inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafaxatun ala fataarradu laha. Yàlla am na ci seen bési jamono ay huppin, huppin yooyu da leen ko gaarlu. Amaan na bu ngeen ko gaarloo da ngeen texe texe goo xam ne dootu leen texeadi mukk gannaaw ga. Bés bi nag bés boo bés yooyu ci la bokk, ndax bés la ci bés Yàlla, ay nit ñoo xam ne alal dajalewu leen, dara dajalewu leen, lu dul mbokk rek moo leen dajale. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla am na ay gaa yoo xam ne duhuñ ay yonent, duhuñ ay ñu shahid ci xare, waaye yonent yi duhuñ ay yonent, duhuñ ñi shahid ci xare, waaye Yàlla, waaye daneen jege Yàlla jege goo xam ne pencam Yàlla yonent yi dañ leen ñee ak way shahid yi. Benn arab yu boobu ci kanam yonent bi na ko melal ma ñooñu ba ma xam leen. Mi ne ko hum naasun min abnaai nnaasi yajtamicuuna fi zaatillahi tabaraka wa taala. Ay nit lañ di doomi aw nit, waaye dañuy dajee daje yoo xam ne man rek maa ko waral. Dajee bii nag ci dajee boobu la bokk, muy dajee Yàlla, muy dajee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy dajee Seydi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu, muy dajee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ñi ciy fàttaliku jaami Yàlla bu baax, góor Yàlla bu baax, waliyu Yàlla bu baax, muy Mawlaaya Seydi Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim yi nga xam ne moom la waa Caameen tànn ren pour ñi def ci moom waxtaan. Mu bokk ci góor ñoo xam ne Yàlla wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Yàlla wax na ne am na ci jullit ñi ñoo xam ne ay góor lañ ñoo xam ne dëggal nañ kóllëre ga doxoon seen digganteeg seen borom. Cheikh Mouhamadul Aqibu mii ñuy waxtaanee tey fii ci Caameen, ci ñooñu la bokk. Yàlla daf ne yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi Cheikh Mouhamadul Aqibu ku mataloon la kóllëre bi doxoon digganteem ak boromam, ku mataloon la kóllëre bi dox digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku mataloon la kóllëre bu dox diggante moo Seydi Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, ku mataloon la kóllëre diggante bi doxoon digganteem ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, waaye ku mataloon la kóllëre ci diggante ak mbindeefi Yàlla yi, ba ku nekk xàq bi mu la war a jox, jox na la ko, muy mag muy ndaw, muy góor muy jigéen. Cheikh Mouhamadul Aqibu wàññiwut kenn xàq kenn ci lenn. Kooku nag góor la, bokk ci góori Yàlla yi nga xam ne moom dëgg-dëgg lam jaayante woon ak boromam, loolu matal na ko sëkk. Moo tax bi matalee rek dafa delluwaat fa mu jóge woon, muy Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib, nga xam ne doomi Cheikh Ibrahima Niass xaqal la, doomam la ci lépp, nga xam ne doomi bàyyi ñëpp ba Oustaz Ahmed Ba waxoon na ne awlaadu Ibrahima kullan nujaba wa kulluhum fillahi aalin rutaba. Loolu Oustaz Ahmed Ba waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ne doomi Cheikh Ibrahima Niass yi ñoom ñëpp ñu tedd lañ, ñoom ñëpp nag woy kawe lañ, ñu kawe lañ daraja fa Yàlla, ñoom ñëpp ñu kawe lañ daraja fa Yàlla. Wa kulluhum fil juudi jawdun gadura, wa kulluhum fil ilmi bahrun zaxira, wa kulluhum li cheikhi wasfun bahara, wa kulluhum kal badri fi man nasara, fi man nazara. Mu ne ñoom ñëpp ñu tedd lañ, ñoom ñëpp ñu kawe lañ ay daraja fa Yàlla, ñoom ñëpp ñu tabe lañ, ñoom ñëpp ay géej yuy fuur lañ ci xam-xam, ñoom ñëpp melo lañ ci melooy sëriñ bi, melo yoo xam ne dafay gëlëmal, waaye ñoom ñëpp dañoo mel ni weer ci képp koo xam ne xool na leen. Kooku ñooñu ñooy doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi. Ñi tànn ci kenn tey pour waxtaanee ak moom muy Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib, nga xam ne sikkuñ ci wilaayam. Baay radiyallahu anhu am na leetar bu mu bind: alhamdulillahi wa kafa wa salaamu ala ibadi allazina astafa, kannaash fihi milaad abdil xaqiri, milaad abdil awlaadi abdil xaqiri Ibrahima xaaji Abdullahi, man aasha minhu wa man lam yaish min aama 1343 ila ma sha Allah, allahu yaktubu aljamii fi diwaani al awliyaai walsaalihin bi jaayi Muhammadin sayidi waladi aadama xaatimu nabiina wa imaami almursalin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharafa wa majada wa azama wa kataba Ibrahima xaaji Abdullahi Attijaani latafa allahu bihi amin. Bàyyi leetar boobu daf cee sant Yàlla, mi ne kannaas bi muy leetar muy kar muy kannaas bi ci laa bind milaadi awlaadi abdil xaqiri, juddoog doomi jaam bu tedd bi, jaam bu xeebu bi Ibrahima Alxaaji Abdullahi, ñi nga xam ne dund nañ ci ñoom ak ñi dundut, man aasha minhum wa man lam yaish, ñi dund ak ñi dundut, carnet bi ci laa leen bind seen tur ñoom ñëpp. Mi ne maa ngi ñaan ci Yàlla nag, Yàlla def leen ñoom ñëpp ñi bokk fi diwaanil awliyaai wa saalihin. Maa ngi ñaan ñoom ñëpp Yàlla bind leen ci mbooleem diwaani wali yi ak saalihiina yi bi jaay Muhammadin saydi waladi aadama xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Kon Baay ñaan na ca njël ne ñoom ñëpp maa ngi ñaan Yàlla mu boole leen ci waliyu Yàlla yi ak ci saalihiina yi, te mu ngi ko ñaan ci darajaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi wax na ne de leen tawasul sama daraja, ndax suma daraja lu ci waay ñaan rek Yàlla nangu ko, ndax sama daraja kon lu màgg la fa Yàlla, sama daraja lu màgg la ci Yàlla. Mu ñaan bi jaay Muhammadin sayyidi waladi aadama wala xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Cheikh Aqibu nag kooku ñaan ñaan gii moom moo ko jur, muy Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, kuñ sikkuñ sàkk ci wilaayam, muy koo xam ne Bàyyi ko jur, baay mooy baayam, moo ko jur. Maam Asta Daawud moom mooy yaayam. Mu juddu juddu bu tee, juddu bu barke. Bi mu juddoo, baay yaxal na comme ni mu yaxalee yeneen doomam rek. Wulida Muhammadul Aaqibu yawmal ahad 14 xalat min rabii thani, ci la Cheikh Aqibu juddu. Mi ne sama doom juddu na, Muhammadul Aqibu, bésab dimaas ci 14 fan ci weeru rabiu thani, mooy rakki gàmmu, ci la Cheikh Mouhamadul Aqibu gane si àddina. Ci la gane si àddina ba weeru rakki gàmmu amee 14 fan atam ci hijriya 1360, mooy atam 1360, ci la Cheikh Aqibu juddu ci weeru hijriya. Mu tolloog le 11 mai 1941 ci la Cheikh Aqibu gane àddina, juddoo ca Madina, juddu ci diggante ñaari baayu tee, ñaari baayu la. Mu dund 82 at ak 5 fan ak 5 weer ak 6 fan ci weeru ci atam hijriya. Su fekkee ci atam miladiya, ci la juddu, ci la dund 82 at ak 5 weer ak 6 fan. Loolu la dund ci weeru miladiya. Ci hijriya mi ngi dund 84 at, moom la dund. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Aqibu Cheikh Ibrahima Niass. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla préparé la, ndaxte yaayam mooy Maam Asta Daawud mi nga xam ne mooy soxna Cheikh Ibrahima Niass bu njëkk, mooy aawa Cheikh Ibrahima Niass, muy Maam Aïcha Daoud Niass, moom mooy yaayam. Mu bokk ak Cheikh Ahmad Dame Al Khalifa mi ñu doon ziyaare démb ca Mbiteen, ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ak Seyda Fatimatu Zahra mi nga xam ne mooy taawi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, di yaay Imam Hassan Cissé, di yaay Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di yaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Seyda Alioune Cissé, waaye ak Seyda Umu Suleymin. Ñooñu la bokk ak benn yaay bu leen jur, muy Cheikh Mouhamadul Aqibu, nekk ñetteeli doom ci yaayam bu dund. Ndax buñ fàtte ne Maam Asta Daawud suul na ay doom yu bare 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 bare, waaye ñii ñoom ñoo ci dund bañ xam leen. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla préparé la, mu am juddu bu rafet, ndax Cheikh Ibrahima Niass nekk sa waajur rek, loolu juddu bu tedd la. Maam Asta Daawud nekk say waajur, loolu juddu bu tedd la, nga bokk ak tamit ñu baax. Taarix nettali na, Imaam Hassan Cissé moo ko nettali, mu ne bés Alxaaji Muhammad Zeynab radiallahu anhu wax na Maam Asta Daawud ne ko bu la sëriñ bi mbaaraloon ca bunt kër nga nga xaar fa Aqibu sax, war nga koo def. Kon mooy doom ji mel ni Cheikh Aqibu, Yàlla war la koo may, buñ la mbaaraloon ci àll bi sax, yow toogal foofu nga xaar ko, ndax doom ji nga war a am moo tax. Loolu nag sew-sew bu sew la. Ku mel ni Cheikh min la, buñ la bu la sëriñ bi mbaaraloon nga xaar doom ji mel ni Cheikh Aqibu, loolu rek doy na. Waaye xaar na doom ji mel ni Cheikh Aqibu ba am ko. Ba muy wax loolu nag, Cheikh Mouhamadul Aqibu booba juddu na, waaye booba ñi am basira yépp xam nañ ne kii ponk la ci ponk Yàlla yi, waaye wëliwu la ci wëliwu Yàlla ya. Nit la koo xam ne àddina yëpp daneen tiitaroo mbaaxam, daneen tiitaroo jikkoom ju rafet. Mu nekk koo xam ne Seydi Alioune Cissé radiyallahu anhu bind na ci loxoom, bi mu koy bind leetar pour mu tukki am fu muy dem, mu wax ci moom benn seede boo xam ne loolu rek doyoon ne Mu ne wa haadha alwaladu min alladina yaftaxiru bihim zaman is huwa aalimun allaamatun wa aarifun billahi ismuhu alsayidi alxaaji Muhammad Alaqib radiallahu anhu. Seydi Aliou Cissé moo wax loolu, mi ne doom ji bokk na ci ñi nga xam ne jamono daf leen di tiitaroo. Jamono nag ñi muy tiitaroo bariwut, waaye kii bokk na ci ñi nga xam ne jamono daf leen di tiitaroo. Seydi Aliou moo wax loolu, te kooku du waxantu. Nga xam ne Baay wax na ci xam ne aliyun xadimi xaasinu sirri katibi bi tazilil matxi qad ala kulla faiqi. Ku kawe ba pare, kooku soxlaatut ci keneen pour kawe, ndax moom kawe na ba pare te xam na fi mu jëlee kawe. Kon buy seede ci Cheikh Mouhamadul Aqibu, lim gis ci moom rek moom lay wax. Mu ne bokk na ci ñi nga xam ne jamono da leen di tiitaroo, ndax moom boroom xam-xam la, aalim la, boroom xam-xam la, ku Yàlla mayoon la mu am xam-xam. Te loolu balaa nga cee xam dara rek nga dem xool téeréem yi, di ko tijji di ko xool, da ngay gis ne kii yàgg naa yër téere yi. Bés sant nañu ne dem leen ci néeg ba nekk ci gannaaw néegam fa mu def téere bi, mi ne génnee leen bagage yi, ñi génnee bagage yi fëgg ko. Téere ya ma ca jotu ubbi sob-soblu fu nekk rek maa ngi gis bu liiree ba ci yàgg mi ne xif xif yu bari laa fa fekk. Ba ma fa compté ay xif mat nag cent nangam mat na lam tegu nag fàtte naa ko, bindoon naa ko, waaye mat na 100 xif yoo xam ne taxaw naa ko ci ay téere yoo xam ne dafa liir ba àgg foofu rek mi ne xif, ma xam ne kii yàgg naa yër. Kon boroom xam-xam la, allaama la, aarifu billaahi la, ku xamoon Yàlla la, ku jeex takk ci Yàlla la, ku bëggoon Yàlla la. Balaa nga xam ne aarifu billaahi la, nangu gim nangu dogal Yàlla yi rek ngay xam ne kii aarifu billaahi la. Te aarif waa Baay wax ne al aarifu man taraka muraadaati li muraadil xaqi. Cheikh Mouhamadul Aqibu dafa bawoon nammi nammee lim lépp nekk ci nammi nammi Yàlla subhaanahu wa taala. Mësta xëccoo dara, mësta xëcc dara jëmee ko ci boppam. Lépp loo xam ne xëccoo ma ngi ca, Cheikh Mouhamadul Aqibu taxaw na xaar. Mësta uti ji dara, mësta génn pour uti ji dara, mësta jàmbat ci mbir yi, mësta jàmbat. Foo ko fekk rek ak kersaam googu ak mbaaxam nga ak yaroom gi, mi ngi sëgg sëggam boobu, te sëggam bi yépp kersa la diggante mook boromam ak diggante moom ak mbindeef yi. Lu métti métti rek yaa ngi koy gis rek, alhamdulilah rek la, alhamdulilah, macha allah, macha allah. Kooku kon aarifu billaahi la. Li ko Seydi Ali Cissé seedeel na aarifu billaahi la, aarifu billaahi la. Du mer ba nga yëg ne kii mer na, te léeg-léeg ñi merloo ko, waaye du yëg, du mer ba nga yëg ne kii mer na. Waaye tamit bu kontaanee, kontaaneem bi xam ne fu mu koy jëmale mooy ci Yàlla rek la koy jëmale. Waaye kontaanul ndax bàyyi def ne laa tafrax bi anumin unimta wafrax bi man anama in aqalta. Cheikh Ibrahima, Cheikh Mouhamadul Aqibu moom mbégam yépp dafay bég rek pour jëm ci Yàlla mi nga xam ne moom moo ko defal yooyu. Moo tax diggante mook boromam rek la daan bégee. Juddu nag juddu bu tedd, Seydi Ali wax ko lim ko wax ne aalim la, allaama la, aarifu billaahi la, bokk na ci ñi nga xam ne jamono daf leen di tiitaroo, muy Cheikh Mouhamadul Aqibu. Kooku gannaaw ba mu juddoo juddu bu tedd boobu jàng na Alxuraan comme ni nga xam ne noonu la kër Cheikh Ibrahima Niass di def. Bàyyi dalal na ko Alxuraan, mu jàng Alxuraan. Abdou, ku ñu wax Abdou jàngal na ko, muy naar bi, ak Moor jàngal na ko. Ñaari naar lañ yu nekkoon Madina. Abdou nag moo ci gën a siiw, waaye Moor tamit ci mag moo doon magi Abdou. Dañ doon uutuwante, bu kii defee 6 weer daal di dem Mauritanie, kii ñëwaat def 6 weer. Noonu lañ daan def. Naar boobu nee na di diggante ñaar ñooñu ci laa jàng Alxuraan ba mokkal ko. Mi ngi mokkal Alxuraan, moo ñu ko nettali, mi ne ba may mokkal Alxuraan boobu 14 at laa am. Boo yóbbee date bi mi ngi lay jox 1954 ci la Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Aqibu mokkal Alxuraan, tari ko tari mu rafet. Bi mu mokkalee Alxuraan, moom ak jigéenam Seyda Umu Xayri di doomi Cheikh Ibrahima nekk fële ca Coota Mayaake ca Niger, di ba soxna Borom kër Cheikh Aboubacar Thiota, ak su ku ñuy wax Alxaaji Li, ñoom ñett ñi ne ñoo bokk mokkal alxuraan. Bim mokkalee alxuraan, bàyyi naar bi ñëw wax ko ne ko ñett ñi mokkal nañu alxuraan. Bàyyi dafa wax nañ ñëw, ba ñëwee mi ne bàyyi moo leen déglu ba ci yastabshiruna, mu déglu leen ko. Bàyyi wax naar bi ne ko macha Allah, seen alxuraan ji wér na, mokk na. Mu dem naar bi àggali leen seen alxuraan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo daan déglu ñi nga xam ne mokkal nañu alxuraan ca jamono jooju foofu ca Medina Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Kon xafida alquran alkarim wa huwa ibnu 14, huwa alwaxidu min jiilihi alladi naala sharafu mutabaati cheikh lahu ta kataba alquran min xifdihi wa ajaazahu bada zalika fi tilawatihi. Ba mu amee 14 at ci la mokkal alquran, waaye Yàlla may na ko loo xam ne ci maasam gi moom rek moo ko am, mooy Yàlla may na ko mu ànd gannaaw ba mokkalee alxuraan, Yàlla may na ko mu ànd ak daan ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci tukkeem yi, ci tukki ba, ndax booba ba mokkalee alxuraan, Baay gis na alxuraan ji wér na, Baay daf ko wax na ko de béqil kaamin bi. Moo tax Cheikh Aqibu nee na ma béqi naa kaamin bi alif laam ba naasi ci sama mokkal, béqi naa ko ba mu jeex. Gannaaw ba mu ko béqee ba mu jeex, ci la ko Baay bindal lijaasa ci alxuraan, jox ko ci ndigal. Loolu sax dinaa ci nettali, ndax bim ñuy nettali ci la ñuy wax ne kaay ma leeral leen xissa bi nga xam ne mag mu baax moo ko nettali ba xale yi gëm ne noonu la. Mu ne wax nañ ne Baay dafa sama ñàkk wax gi daf cee toog ba ci yàgg, mi ne xaaral ma testé àqu, mi ne déedéet du testé. Mi ne ba ma mokkalee alxuraan dañ daan ànd ak Baay di dem Tayba di booba dama doon béqi, ndax Baay jamono yu ko mokkaloon alxuraan fu mu daan tukki da lay yóbbu. Mu ne nag bi ma mokkalee alxuraan dama daan ànd ak Baay dem Tayba di béqi, bu ma béqee jox ko Baay mu xoolal ma, bu xoolee wéral ko, ma dem raxas ko bindaat. Ñi jaar ci daara xam béqi yëpp xam nañ li may wax. Ah, mu ne nag ci biir béqi googu bés nag ñi ànd ak Baay Tayba, biñ demee ba ci suba gi soxna Baay bi ñu àndaloon xëy di defaral xale, di ñu defaral ndékki. Bi mu ñuy defaral ndékki café la woon, mi ne am na ñuy wax attaaya la, waaye du attaaya, mi ne café la, kenkeliba. Mu ne ah, ñi mu jël kaas yi teg ko, teg ay mburu, kaas yëpp mu def ci suukar ba mu des benn kaas rek suukar si jeex. Noonu rek mu ooñi ne Aqibu diw ak diw ñëw leen ngeen jël seen ndékki yi. Mu génn moom dem uti ji suukar pour mottali beneen kaas bi. Mu ne noonu rek ñi ñëw, ba ñëwee ñoom ñëpp ak yenn xale yi fa nekkoon, ñoom ñëpp ku ne jël kaas, ku ne jël kaas, moom mu tombee kaas bi nga xam ne amul suukar, mu koy naan. Soxna si ba mu dëppaatee ñëw ne seen kaas yi de am na boo xam ne amutoon suukar, amutoon suukar. Kan moo ci amee bu amul suukar? Kenn waxu ko dara, muy mos kaas yi rek di mos di mos ba àgg ci bu Cheikh Aqibu bi, mu naan fekk amul suukar. Mi ne ko yow Aqibu, yow sa kaas bi amul suukar, doo wax ne bii amul suukar nga koy naanee noonu? Mi ne ko damaa defe woon ne kaas yëpp noonu lañ mel, moo tax waxuma dara. Mi ne nii la demee. Mu ne ba mu paree nag bàyyi ne bàyyi dégg wax ji, ndax booba bàyyi ngi ci néegam, ñoom ñu ngi ci ëtt wàllaa bi. Bàyyi ne kàddu yooyu may dégg lan la? Soxna si ne ko kanaa Aqibu mii kaasam bi moom amul suukar mu koy naanee noonu. Bàyyi na ko ah, Aqibu de duy wax, waaye bés bu nangamee xañ na dana wax. Loolu la wax. Mi ne nii rek la demee, mi ne nii rek la demee. Mi ne nag ñi ngi koy netti ne bàyyi daf ma doon testé ne jox leen ko kaas bu amul suukar mu naan nanga. Mi ne déedéet, demee woon noonu. Man maa ci teg ne bàyyi du dox di testé doomam, ndax xam ne kim jur mooy kan. Bàyyi réeréewu dara. Waaw, Ibou Diouf nee na bëtam bu jekk ba bu ko xoolee ca mulkoog, mi ne bu ko xoolee ca kaw asamaan mulkoog la ca biir wóor na Barhama. Kon bàyyi amul dara lu ko jaaxal. Bàyyi dara, bàyyi bu ko dara réeroon rek ñun duñ ko topp, waaye bàyyi dara réerul ko. Bàyyi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dara réerul ko. Ibou Diouf ne ba Yàlla di ak Sidi Barhama ca biir mulkoog malakoon, mi ne ku ko fekkee wutoon bul weddeeti Barhama. Kooku lim xam dafa bëri, lim xam dafa bëri. Moo tax doom jum jur rek xam na kim jur mooy kan, kim jur mooy kan. Moo tax mu tuddee ko Muhammadul Aqibu, moom la ko tuddee. Bàyyi di ko bëggee, di kontaan ci moom. Ci loolu nag ci la ko bàyyi Ba mu gisee alxuraanam ji wér, ci la ko bàyyi bindal lettre, jox ko ndigal ci alxuraan, ne ko: alhamdulillahi waladil azizi sayidi Muhammadul Aqib Ibrahim Ñas, azintu laka fi tilawati alquran miqdaara taqatika ana alleyli wa atrafa annahaari, wa arju llaha an yarzuquka tilawatuhu xaqa tilawatihi wa yaxfadaka wa yufiquka, amin. Abuka mushfiqun Ibrahima Alhaji Abdullahi. Bàyyi moo ko bind leetar ne: waladil azizi, sama doom ju tedd ji, sama doom ju tedd ji, waladil azizi, sama doom ju tedd ji, Seydi Mouhamadul Aqibu, digal naa la nga jàng alquran miqdaar taqatika, kem sa kattan, nga koy jàng guddeeg bëccëg, ana alleyli wa atraaf annahaari. Moo tax daanaka lim gën a siiwee ak liñ ko gën a xamee sax mooy Cheikh Aqibu, mooy alquran lañ ko gën a xamee. Ku nekk rek mandarga bi nga am ci moom wala fàttali gi ngay mën a fàttaliku ci moom mooy ku taqoo woon ak alquran, ku bëgg la alquran, ku bëggoon la alquran, ndax bàyyi moo ko ci jox ndigal ne ko na ngay jàng alquran kem sa kattan. Moom ndigali keneen du ko fooyee sax, woowuma laa ndigalal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Azintu laka gu bàyyi, loolu du caaxaan. Digal naa la, loolu du caaxaan. Mi ngi mel ni Yàlla moo la digal, yonent bi moo la digal, Cheikhu Tidiane moo la digal, ndax moom waxam dafa làmboo mbooleem wax yi. Moo tax mosu koo kafee, mësta kafee alquran. Li ko bàyyi wax de koy jàng guddeeg bëccëg. Moo tax da ko doon jàng ci bëccëg bi. Mbooleem ñi mës a ñëw kër Cheikh Aqib rek xam ko rek, heure boo ñëwee rek yaa ngi ko fekk mi ngi ubbi alquran ji di jàng, wala nga fekk ko mu jàng ba pare. Lii rek mooy da nga koy fekk mu jàng ba pare, wala nga fekk ko muy jàng. Waaw, ci lii rek la moo doon màndargaam. Ku ko xam wala ku ko ràññee, ci lii nga ko xamee. Bu nekkee ci saalam ba, bu nekkee ci mbedd ma, bu nekkee ci oto, bu nekkee ci tukki, bu feebaree, bu wéree, li ko nit ñi xàmmee rek mooy alquran, mooy alquranul karim. Te alquran nag dëgg-dëgg mooy wirdool kumal yi, mooy wirdoo gaay yu mag yi. Ndax Yàlla dafa wax yonent bi ne ko: wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluna. Ne ko alquran mooy sa teraanga yow yonent bi, mooy teraanga sa xeet, te teraanga googu xal nañ leen koo laaj. Yonent bi wax ne: iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yowma alqiyamati shafian li ahlihi wala li ashaabihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen jàng alquran, ndax alquran dana ñëw péncam Yàlla di ràmmu ñoñam. Cheikh Aqib moomu ci ñooñ la bokk, te bu ko ràmmee rek moom danañ ràmmaale ñun ñëpp, ndax jàng gi mu doon jàng alquran, taqoo ko te musul koo bàyyi, bàyyi wax ko lim ko ci wax ne ko dee koy jàng. Moo tax da ko doon jàng ci bëccëg bi moom Cheikh Mouhamadul Aqib, bu guddigee mu koy tari wala mu naafile lim jàng. Suboom bi mosu koo kafee. Bikrun uqudun Yunus subhaana shuara yaqatinun xaafun baana. Cheikh Mouhamadul Aqib loolu mosu koo kafee, mosu koo kafee. Moom rek laa gis mu daan jàng jukkeem bi, ngant dab ko samedi, dimanche mënu koo jàng, samedi mënu koo jàng. Bu dimanche balaa moo jàng jukki dimanche bi, dafay jàng jukki samedi bi ba pare, comme ni mu daan fayee julli. Te lim fay julli bariwul, ndax moom du daan sànni xaq Yàlla yi. Waxtu wu nekk ci waxtoom la koy jullee. Waaye comme ni nit di fayee julli, moom noonu la daan fayee bori suboom bi alquran ji muy jàng moom Cheikh Mouhamadul Aqib radiallahu taala anhu. Kon nga gis ne noonu la meloog alquran. Nga xam ne moom bi mu gisee ne Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu muy baayam, moom lim ñaan rek mooy bàyyi. Xam nga mënoon naa ñaan karaama gu ne, mësuñoo dégg fenn fuñ déggee ne bàyyi ñaan na beneen karaama. Benn karaama rek la ñaan: fal tajaalana xifda kitaabika alkarimi karaamati, karaamati, mu laf ko ci boppam, karaamati ila liqaayika alazimi, shawqi wa xubbi fiika laa yashfihi siwa xululi wa irtixaali fii, narumu an yasxabana dawaman, an yashabana ba mu jeex. Maa ngi yaakaar ànd ak moom walaw xaalal manaam ma nekk ci bàyyi. Loolu rek la ñaan, muy alxuraan, ñaan ko mu nekk karaamam, mu nekk karaama Cheikh Ibrahima Niass. Benn mag dégg naa ko mu ne bàyyi dafa muus te dafa xam ni ñuy ñaanee, ndaxte dafa xam ne bu doppoon di ñaan beneen karaama mën na koo am, waaye saa mu am lépp. Waaye bi mu ñaanee alquran mu nekk karaamam, ci la am lépp nag, ndax kullu saydin fii jawfil fara, lépp mi ngi ci biir alquran. Maa faratna fil kitaabi min shay, lépp lu góor Yàlla yi du ut ci àddina ak ci àllaaxira rek mi ngi ci biir alquran.
Kon bi mu amee alquran ci la bàyyi amee woon lu nekk. Moo tax mu waxoon ne xalaw nii wa kaadu wa jafaw wa taqawalu wala dayra, waaye nag inni aqraw zikra aarifu. Bañ nañ ma, noonoo nañ ma, xeeb nañ ma, lor nañ ma, wax nañ ci man wax yoo xam ne jaaduwut sax, waaye no problème. Maanaam loolu la ci teg, no problème, amul problème, wala dayra. Waaw, ndax lu tax inni aqraw zikra aarif, man Cheikh Ibrahima maa ngi jàng alquran te xam naa alquran, maa ngi koy jàng te xam naa ko. Xam gim xam alquran nag, loolu moo tax mu ñaan alquran mu nekk karaamam. Bi mu nekkee karaamam nag ci la boole lépp lu gaa yi doon ut ci góor yàlla yi, ci góor yàlla yi lépp lu ñu doon ut min xaafin ila xaaf, bàyyi dañ na ko. Moo tax mu ñaanoon ne udriku man mada afuutu man baqa, wa in tasaabaqa rijaalu asbaqi. Man jot naa gaa yi, maa ngi ñaan yàlla. Ñaan la nag, ñaan la, waaye ñaan ak bàyyi mooy lu am la. Xam nga udriku maa ngi ñaan jot, waaye bàyyi ñaanam mooy am na ba pare, ndax bam ndax dafa am, dañ koo gis, moo tax dañ koo gis. Maa ngi ñaan pour jot gaa yi jiitu woon ma jot leen, udriku man mada, gaa yi passé woon, wa afuutu man baqi, waaye ma faat ñi nga xam ne des nañ, maak ñoom ñi ngi ci jamono ji. Waaye wa in tasaabaqa rijaalu asbaqi, góor yàlla yëpp bu ñuy kursu man ma jiitu leen. Ñi ngi naan ñaan la nangam ak nangam, du lu mu wax, waaye ñaan la, waaye ma ne wax la laa wax la, wax la, maanaam dafa am bàyyi ndax jotutoon gaa yi passé woon, ña passé woon ndax jotul leen. Kon bu nekkee ñaan it am na, kon nuñ ko firee rek baax na. Jot na gaa yi passé woon, ma ne ndax ñu bokk ak jamono ñëpp ndax rawul leen, raw na leen. Ma ne ndax ku mel ni moom dana amaat? Déedéet, ñoom ñëpp moo leen jiitu, ndax lim fi indi moom rek moo ko fi indi, te keneen dootu ko fi indi, te lépp mbaax la ak yiw. Wala buñ bàyyee loolu sax, wax na moom ne aliqtu bihi wannaasu fi sinnatil kara, tamattaxtu minhu dahra is kuntu mufrada, wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani li fi xiratin mimman yarumu, walakinani jallaytu qabla sibaqihim, walakinani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz al quruni li ahmada. Kooku kon raw na, kooku raw na. Wa min hasadin jaaru alayya wa inni mubarrizul aqraani, mubarrizul aqraani awaana sibaahi. Kooku kon raw na gaa yëpp. Kooku nag li tax mu raw leen mooy dafa jël alxuraan ji téye ko, xam ko, mu dem ba ci yàgg ba njël ba mu jëg jamono mi naan inna sirri kalaamu rabbil mubin ay ilaahi bihi ladi nastainu. Man sama mbóot mooy alxuraan. Moo tax ci ziyaare mi ne man alxuraan moo may jàngal alxuraan, man alxuraan moo may jàngal alxuraan, man alxuraan moo may firil alxuraan. Loolu moom rek moo ko am. Alxuraan jàngal la alxuraan, alxuraan firil la alxuraan, loolu bàyyi rek moo ko am. Aji wax nag mën nga koo wax mu yomb ci moom, waaye alxuraan na la jàngal alxuraan, yow na la alxuraan ja, alxuraan na la firil alxuraan. Toogal téere bi rek di xaar alxuraan ji firil la alxuraan ji, te moom bu ko waxee dëgg la. Feneen journaliste bi di ko laaj bu ci mi ne ko alxuraan ji mooy escalier yi may jaar pour mu yóbbu ma ci alxuraan yi dëgg-dëgg ja. Mooy ba koy gasama di laaj alxuraan ji ci lay jaar, mooy escalier yi may jaar pour mu yóbbu ma ci alxuraan yi dëgg-dëgg ja. Alxuraan jooju nag muy Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, doomam jooju Cheikh Mouhamadul Aqibu, liggéeyam yépp daf koo def ci alxuraan. La Baay waxoon ne bi yow mi atlu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa mislul yawmi fi daaka layluhu fa ala absarat aynaaka ahla maishatan min al abdi Ibrahima fa walhamdulillahi kulluhu. Waaw, Baay def ne dinaa koy jàng ci bëccëg bi, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, waaye nag dama cee sax. Wa mislul yawmi fi daaka layluhu, dafa yàgg ci alxuraan ji. Benn journaliste laaj na ko ca Makka, ca hôtel Chubra, mu laaj ko ne ko seen dëkk nu ngeen di mokkalee alxuraan. Loolu mi ngi ci leetara mi ci jusu saalis ci Jawaahir Rasaayil. Mu laaj ko, mi ne ko ay ndaw ñu ngi fay mokkal alxuraan nangam ak nangam. Mi ne ko man mi sax ba may xale laa ko mokkaloon ba léegi, te bi ma ko mokkalee ba léegi fàttewuma ci dara. Mu wax ko journaliste bi, ba ma ko mokkalee ba léegi fàttewuma ci dara, benn xaraf fàttewuma ko ci. Dawaa man ndax sax gi moo tax mu dem ba ci yàgg, gannaaw sax na ci alxuraan, dundam yëpp nekk alxuraan. Mi ne fa la absarat aynaka ahla maishatan, ndax sa ñaari bët yi mos naa gis man Cheikh Ibrahima ku ma gën a neex dund, ku ma gën a neex dund, ndax am na ku ma gën a neex dund? Déedéet. Moo tax Baay dundam dafa neex. Waaw, Baay dundam dafa neex. Xayaati taxlu bil mahabbati wa tuqaa wa mawti yaxlu bi shuhudi kadaliki. Sama dund dafa neex man Cheikh Ibrahima Niass. Dund bu neex nag Wax ko yombut nag, wax ko yombut de. Gars yi ñu ngi fii am problème yi bu ñu amee problème yi dépasse rek dañ naan dund bi dafa naqadi. Tànk buy métti rek dund bi dafa naqadi, bët buy métti dund bi dafa naqadi. Waaw, dugg ci oto yi ran-ran bi def la lii rek nga ne dund ah àddina nangam ak nangam. Waaye bàyyi ak lum ak gal ak lum daj yëpp ci ñu ñëwoon pour yàqal ko ay mbiram, def ko lu nekk, dem ba ci mujj ak dundam ca Paris 73 mi naan fa al absarat aynaaka ahla maishatan. Ndax sa dund mos ngaa gis sa ñaari bët yi ku ma gën a neex dund. Du dund ak lekk yàpp, naan meew, fanaan ci climatiseur, dugg ci oto yu neex, déedéet. Ànd ak loolu yëpp amoon na ko, waaye du loolu. Lan la? Mu ne jaam bi dundam yëpp alhamdulilah la. Jaam bi dundam lépp alhamdulilah la. Loolu nag ku ci ne alquran jim nekk la gim sax la, moo tax mi ne min al abdi Ibrahima fa huwa alhamdulillahi kulluhu. Cheikh moo tax dundam yëpp alhamdulilah la. Moo tax ba lim mujj wax sax alquran la, alquran la doon mujj di wax. Bi ko li ko daanee daanee déggatuñ, xamatuñ ci lu muy wax, lu dul ñu ngi ko dégg rek mi naan qul huwallahu ahad allahu samad allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum. Loolu lañ baat yooyu lañ mujj a dégg ci moom, lañ gëj a xam li muy wax lan la ci néegam. Loolu rek qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum. Loolu lañ ku dégg baatam rek loolu nga mujj, ñu mujj a dégg baatam yëpp loolu lañ mujj a déggee baa keroog dimanche bi muy génnee ci këram, ñi koy dugal ci oto bi. Après waxaatut. Ndax lan? Dafa miin alxuraan moo tax, dafa miin alxuraan moo tax. Waaw, lim miinoon nag nit ki moo tax fexeel ba booy dund da nga miin lu baax, miin lu baax, ndax booy mujjee ëllëg nga mujjee ko. Dafa am benn waay boo xam ne da doon jaay pon. Bàyyi nettali na ko ci saaru Taaha. Da doon jaay pon. Heure bu jot rek mi ngi enu di jaay pon, peer bu rëy, peer bu rëy, peer bu rëy, peer bu rëy. Waaw, pon rek la doon jaay pon, waaye peer bu rëy la, peer bu rëy, peer bu rëy, peer bu rëy. Bi mu demee bay génn àddina, ñi koy sabbaati seede yi na ko waxal laa ilaha illallah, mi naan peer bu rëy, peer bu rëy, peer bu rëy. Loolu la miinoon moo tax. Am koo xam ne dafa bëri woon lu muy jàng Taaha ma anzalna alayka alquran, ba muy dem bay génn àddina buñ na ko sa bañ na ko sa waxal laa ilaha illallah, mi ne Taaha ma anzalna ba allahu laa ilaha illa huwa ba lahul asmaul husna. Miin gi miinoon alquran moo tax nit ko buy miin fexe rek nga miin lu baax. Cheikh Mouhamadul Aqibu noonu la miinoo woon, noonu la miinoo woon alquran. Moo tax dundam yëpp alquran la ko jox. Wa fi xidmati alqurani amda xayaatuhu wa laysa lahu ila almasahifa saahibu. Loolu la ko waaye ji wax, muraqabatul mawla wa fi nnaasi suratun fa lillahi barrun xaadirun wa huwa gaibu. Loolu la taggee, loolu la marché Cheikh Mouhamadul Aqibu. Nee na ci xidmaal alquran ci la wëyal dundam, waaye moom daal dundam yëpp yàlla la ko jox. Mu ne nag muraqabatul mawla, ku daan fuglu boromam bi, ku daan fuglu yàlla la moom Cheikh Mouhamadul Aqib. Ku daan def muraqaba diggante mook boromam la. Nit la woon koo xam ne nit ku kawe la, nit ku mënoon a yar la. Wax nañ ay axlaaqam, ay jikkoom, ne lan mooy jikko Cheikh Mouhamadul Aqib. Jikko Cheikh Mouhamadul Aqib mooy jikko alxuraan rek, mooy jikko alxuraan. Ndax koo xam ne alxuraan rek ngay jàng, ku jikkoo boo koy jàng da nga dem ba nga xam ne jikkooy alxuraan dana ñëw ci yow, jikkooy alxuraan dana feeñ ci yow. Moo tax te jikkooy alxuraan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boroom xam-xam wax nañ ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam tawil sukuuti laa yatakallamu fi gayri xaajatin wala yatakallamu fi ma laa yunihi wala yatakallamu illa fi ma yarju sawaabuhu wa ida kariha shay'a urifa fi wajhihi. Loolu jikko yooyu ñi xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafay feeñ ci Cheikh Mouhamadul Aqib. Dañoo wax ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam tawila sukuuti, yonent bi ku ba guddoon la lu muy noppi, da daan noppi noppi gu bëri. Loolu Cheikh Aqib doon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku doon noppi la. Ndax bàyyi ndax moom da daan noppi noppi. Waaye ji jàng léegi rek xitaab bi mu jàng wax na ne Serigne Aqib ku daan noppi la. Noppi moom lañ ko xamee, mu daan noppi noppi gu gudd. Noppi googu nag li muy tegtale mooy xam rek, comme ni ko Baye waxee, wa yujibuni sumtu tawilun fa innahu dalilun ala irfani wal xaalu muqbiru. Waaye wax na feneen ne wa man naala sirral Mustafa aksara samta. Bàyyi ne képp koo xam ne am nga ci mbootam Mustafa, kooku da ngay bëri loo xam ne lu ngay noppi la. Seen Aqib noonu la meloon. Yàlla may na ko ak alquran jooju ba moom rek La Yàlla may ci mbooleem li bàyyi juróogum, moom rek moo taxaw ci jumaa ji naafila alxuraan ba mu jeex. Loolu moom la ko Yàlla jox, loolu sharaf bu rëy la. Tam man maa ko ko laaj, mu nett li ñi ni mu demee événement naar yi ba mu amee 1989, naar bi naafila ba mu des ñaari fan, ñeenti xisib dese ko, lu ko desee tabaaraka, qul huwa, amma, sabbi, ñeenti xisib yooyu moo ko desee. Ah, rek événement naar yi am, naar bu doon naafile muy Abdou demoon ca ay dadrom ba Kanda ba am ay mbokkam yi mu doon yóbbu. Ah, bi ko gaa yi gisee rek gis ne naar la, ñu ne ko acca dugal ca, mi leen déedéet, man maay naafile ci jumaa Baay ji, man maay naafile. Ñu ne ko naar naar rek la, dugal. Mu dugg. Bi mu demee nag Alxaaji Abdoulaye yëg ko, gis ne yëg ne Abdou yóbbu nañ ko, sëñ Alxaaji Abdoulaye o Imam Hassan ak ñam war a oo waxtaan ak ñoom, ñu yëkkati naafile bi jox Cheikh Aqib mu àggali ko. Moom moo ko nee na moom maa ko àggali 89, maa àggali naafile bi ñeenti muy ñaari fan yooyu man maa ko àggali. 1990 man maa tàmbali Baqara ba Naasi, ba Baqara ba Naasi maa ko naafila, ndax boobu fekkutoon naar bi ñëw. 1991 man maa ko tàmbali, benn fan naar bi ñëw, ma delloowaat ko ko. Nii lañu ko nettalee. Kon loolu sharaf bu rëy la koo xam ne Yàlla may na ko. Wala yatakallamu fi ma laa yu'ni, du wax lu dul loo xam ne njëriñ daf cee ne. Waaw, lu ko yitteelut kon du ci wax. Ñi ko miine ngi nii, ñi ko miine ngi nii, toog ak moom, yàgg toog ak moom. Cheikh Touré ngi nii, kii mi ngi ne, Baye Diassé ngi nii, ah, Abdou Soxna, ñi ko miinoon ñi nga xam dañ naan toog ak moom di waxtaan ak moom. Doo dégg Sëriñ Aaxu wax loo xam ne amul njëriñ. Waaw, lépp lu muy wax, wala yatakallamu illa fi ma yarju sawaabu, lépp lu muy wax rek dafa fekk daf cay séntu yoolam Yàlla. Mu wax ko maanaam lu koy jëriñ rek la koy wax. Wa ida kariha shay'a urifa fi wajhihi. Sëriñ Aaxu bu sibaan dara mën na la koo ñàkk wax, waaye da ngay gis xar-xaram bi rek commencé soppeeku rek, nga xam ne kii lii may def nii bëggul ko te neexul ko. Sëriñ Aaxu bu noonu la meloon, waaye du gëdd. Waxam lu ci gën a métti rek mooy nga def dara defuwul mel la cam cam cam. Waaw, moom noonu la ko. Kon ku daan ku Yàlla mayoon la ak dal googu, ku Yàlla mayoon la mu xam lu nekk lam ca war a def ak ni mu ko war a defee, noonu la ko Yàlla may. Mu nekkoon nit koo xam ne ku mënoon encourager la nit, ku mënoon encourager la nit la, rawatina ndaw, da daan encourager ndaw. Loo def ak lu mën a toll, mu rëy wala mu ndaw, da ngay gis sëñ Aaxu bu ne la waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaw góor. Muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Léeg-léeg nga def lu defee nga dafa ko def, min la waaw góor, waaw góor, waaw góor, jàmbaar nga. Yaa ngi dégg loolu nag, loolu jikko koo xam ne daf daan encourager ndaw, daa encourager mag ñi, waaye nekkoon koo xam ne Yàlla daf ko boole woon ay nit ñu baax ñoo xam ne noonu la meloon. Dundam dund bu tedd la, dundam dund bu baax la, ku miinoon alxuraan la, waaye tamit ku fonkoon waxtu Yàlla yi la, mës sa sàgganee waxtu Yàlla. Julli muy salawaatul xams, Sëriñ Aaxu mësu koo sàgganee. Mu tëlee ak mu mën, mu feebar ak mu nekk ci tukki, moo am heure bu waxtu julli jotee rek moom mu def ko, du lépp mukki xaqi boromam, day def ni mu ko war a defee. Ah, tariqa tijaani, mboolem arkaanu tariqa bi daf koo respecté woon, respecté gu mat sëkk, daf koo respecté woon. Wasifa fu mu jotaan rek dafay wasifa, bu ko fekkee ci oto, bu ko fekkee ci lu mu ko mën a fekk rek, moom day bu wasifa jotee dafay wasifa. Mosumaa gis fu mu ko lebee, mosumaa gisit fu mu lebee julli. Waaye tamit bu demee ba julli tàkkusaan, yaa ngi ko gis mi ngi anyeeraat anyeeram bu rafet, toogaat fi mu war a toog, nga jël kurus, nga téye jël kurusam gi. Benn bés dafa laa dañoo julli tàkkusaan ba pare ci néegam, man ma téye sama kurus gi laazim, maanaam man li ma laazim, maanaam man li ma laazim man matut 5 minutes wala 4 minutes, ndeke mi ngi may bàyyee xel. Bi ma paree rek mi ne ma yow loo doon def nii? Ma ne ko dama doon laazim. Mi ne ma yow sa laazim bi gaaw na de, yow yaa ma gën a gaaw sax, man dama doon laazim, yow ngay laazim, yow nga njëkk ma pare. Man gannaaw xamoon laazim dinaa ci def 15 minutes, laazim dinaa ci def 15 minutes. Waaw, salaatul faatiha bi da nga koy jàng mu leer, allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih, wala mi ne wala allahumma salli wa sallim rek ngay jàng. Ma ne ko salaatul faatiha laa doon jàng. Mi ne ma déedéet, mënta gaawee noonu. Maanaam loolu respecté gi mu respecté mbiri Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, noonu la ko defee. Kon nag ku góor gu baax la woon, góor la goo xam ne ku daan dimbale nit la. Yàlla may na ko ci tund wi Tund wi la ko Yàlla jagleel. Yàlla indi woon ko fi ci ndigalal magam Cheikh Alxaaji Abdullahi. Mu ñëwoon fi, ñëw fi ñëw bu rafet, yaakaar naa 84 la fi ñëwoon ci ndigalal Cheikh Alxaaji Abdullahi, mu indi ko fi. Waaye nettali na ma ne keroog ba ñuy teg pose première pierre fii ci kër Xasan Diassé, nee na Alxaaji Abdoulaye moo ko jàppal bés bi. Ba pare emut ci, mu wax waa Medina yépp na leen nañ leen dem tey, Aqibu moo xewle, suñu rakk la, te képp Aqibu heure bu xewee ñëpp war a dem, kenn warta toog. Mu ne Alaaji Abdoulaye ñëw ànd ak ñoom Cheikh Ahmad Dam, Papa Cheikh, mboolem kàngam, Pa Assane Khady, Ousmane Fati, ñëpp la àndoon keroog ñëw pose première pierre bi. Keroog bañ koy pose fii ci kër Hassan, yaakaar naa 1992 la bu ma juumul. Nee na ya jumaa ji 1992, jumaa ji. Mu ne ma keroog ñëpp la indi. Alaaji Abdoulaye wax fi keroog wax yu yéeme, mag ñi ko fa dalaloon. Kon dëgg-dëgg defar na defar yu rafet. Moo tax benn doomam, sëtam bi mu koy tagg ca yàgg na, te ki ko waxoon wax ji gaañu na bu yàgg, muy Abdoulaye Hayba. Cheikh Touré xam na ko. Mi ne bi kër Xasan cheikhi bayyanat manaratan wa sarxan aziman laa yazaalu yuniiru fa aaqibu bnu cheikhi rabbi yuiinuhu wa yansuruhu rabbi li hada alxadiri. Loolu la ko Abdoulaye Hayba waxoon ca kër Xasan. Mi ne Sëriñ Aqibu def na fa, bayyanat, leeral na fa, manaaratan, ay manaara. Dëgg-dëgg wax lam ca wax ak ñenn lu màgg. Mi ne laa yazaalu yuniiru, Yàlla bu mu dañ di leeral. Te mag ñi nettali nañ ne bés maam Serigne Mbaye ñëw na fii ci kër Xasan, ba mu toog ba ci yàgg, mi ne leen am na leer gu may gis fii, leer gu may gis fii. Foofu mu joxoñoon ne mi ngi fay gis leer, ba Serigne Aqibu ñëwee foofu la def këram. Kon dëgg-dëgg kooku leer la ci leeri Yàlla yi, may la ci may Yàlla yi. Dëkk biir mu fonkoon ko lool, muy caameen kër Aman Nangi gii, fonkoon ko. Nga xam ne ba mu doon gën a am kattan, heure bu daan ñëw kër Xasan, buy dëpp rek caameen lay jaaree, jaar caameen julli fi timis wala mu julli fi tàkkusaan, continuer jaar nii génnee njaaye. Loolu man ànd naa ci ak moom juróomi yoon yoo xam ne heure bu ñëwee kër Xasan, bu teelee génn rek caameen lay jaaree génnee nii. Loolu nag dëgg-dëgg dëkk bii ak kër Xasan ak dëkk yu mel ni moom, Yàlla moo leen jagleele Cheikh Mouhamadul Aqibu ak Cheikh Mouhamadul Lamine ci tund wi. Mu nekk nga ay cadeau yoo xam ne Baye moo ko jox waa tund wi. Tund wi bëgg ko lool, fonk ko. Nam nekkee kër Xasan, nga xam ne magam moo ko ba tey Alxaaji Abdoulaye, heure boo xamee ne oote na liggéey rek, waa Caameen ak waa kër Xasan yi ñoo fay nekk ak dëkk yi ko wër, kër Burama ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu yëpp nag, loolu sant Yàlla la, ndaxte bi leen Yàlla mayee Cheikh Aqibu, nga xam ne nit ku nekk benn barab rek la mën a nekk. Biñ xamee ne lii may ak Yàlla la te fii la ko Yàlla tànnal, terewul tund gi yëpp dañoo yëg ne kii suñ may la ñun. Moo tax ñi fonkoon ko, bëggoon ko, bëgg ko lool, bëgg Cheikh Mouhamadul Aqibu, joxoon ko gëdd. Waaw, bu tuddaan kër Xasan rek caameen la ciy teg. Loolu nag, loolu sant Yàlla la bu baax la. Heure bu jot mi ngi laajte waa kër Xasan yi, mi ngi laajte waa caameen yi ak dëkk yi ko ba ci wala sax da ngay dégg muy tudd seen tur. Loolu nag ku baax la. Te ba muy gën a am kattan di man kattan, yaakaar na dëkk yi bu nekk rek Cheikh Mouhamadul Aqibu gaare na fa otoom. Mag ñu bari rek xam nañ ko, te ku jëloon micro wax ci moom rek dana la nettali loo xam ne yow xamoo ko ci moom. Cheikh suñ bàyyi Cheikh Touré mos naa ne gàmmu dafa jot rek, gàmmu dafa jot rek, ñiy séddale nag yi bàyyi. Mu ne mu dem fekk fi ñuy séddalee nag yi rek, mu tànn nag wa ca gën a rëy, mu tànn ko. Bi mu ko tànnee, ñu ne ko nag bi préfet lañ koy jox. Mu ne leen préfet jël rek yóbbu ko. Bi Alaaji Abdoulaye yëgee loolu, dafa kontaan ci jëf jim jëf. Mi ne ko wax na dëgg, Sëriñ Aqibu rek moo yelloo nag woowu. Waaw.
Ñoom dañ maa wax ne bàyyi fi nag bi préfet lañ ko fi bàyyil mbaa gouverneur. Ma jël buum bi sànni ko ci béjjén yi, jàpp ko, ñu ne bàyyil bàyyil, ma leen du ma bàyyi. Kooku jàppal, ma ne leen préfet Médina, gouverneur Médina mooy am. Alaaji Abdoulaye jóg jël loxo dugal ko ci poosam, génnee kayit gi, ñu ne ma waaw góor, yóbbu.
Waaw góor, Sëriñ Aqibu rek moo yelloo nag wi. Kon loolu kon nga gis ne Sëriñ Aqibu ku magam ñi fonkoon la, ku baax la woon, ku yiw la woon, nit la woon koo xam ne nit ku baax la. Yal na Yàlla yokku leeram, Yàlla taaf ñi ci barkeem. Def na fi yu bëree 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 bëri, bàyyi na fi ay asaar yu bëri yoo xam ne Kenn dootu ko fàtte te duñ ko fàtte mukk. Tey jii boo ñëwee Kër Xasan, yaa ngi fa gis mi ngi taxawal juma. Boo demee Daaru Rahmati, ma ngi fa taxawal juma. Boo demee Misra, ma ngi fa taxawal juma. Boo demee Medina Baye ñu laa ne ma ngi fa taxawal juma. Te fépp fu mu def juma rek, def na fa daaree Alxuraan. Loolu yëpp mbaax la. Yàlla mayoon ko mu bëggoon Baye, bëgg Baye lool, bëgg Baye. Yàlla may na ko mu bëggoon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Nee na ma man Baye mosuma jàkkaarloog moom nii ak bët. Ku rusoon Baye la, Baye tamit daf koo rusoon. Nit ku Baye fonkoon la, nit ku Baye bëggoon la. Nee na ma bés ñëw naa boobu mokkal naa Alxuraan sax. Baye booba mi ngi ci néeg wàllaa ba bokkut ak néeg biñ xam ñun. Mu ne bi mu ñëwee, yaa may mun a mu yaay Pap Muxtaar moo nekkoon ci bunt bi. Mu ne bi mu ñëwee ay guddi nii rek, ay guddi nii rek, mu gis néeg baay bi xaw a leer tuuti. Mu ne xaaral, xaaral ma def occasion dem nuyu baay. Ne bi mu ñëwee fekk ki mu fekk ci bunt bi, mu ne ko dee baay tëj na. Mu ne baay dégg na kooku kan la, luy wax noonu, ñu ne ko Aqibu. Mu ne na ñëw, kooku ci sama ministre yi la bokk, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Mu ne mi ngi ñëw, mi ngi fekk baay mi ngi sol lu weex, tëdd ci dara bu weex, sàngoo lu weex. Mu ne mu nuyu ko, mu ne ko Aqib, Muhammadul Aqibu, Muhammadul Aqibu. Mu nuyu ko, mu ne ko yaa ngi góorgóorlu? Mu ne ko waaw. Ma gis bi ma koy waxtaanal ni mu ko neexee, ni ko bàyyi waaw, mu ne ko kooku bàyyil, kooku sama ministre yi la bokk. Mu ne mu ñëw nuyu ko, mu ne ko Muhammadul Aqibu, na ngeen def, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm? Oh, naka jàng mi, yéen a ngi ci jàng mi? Mu ne ko waaw, ndax boobu mokkal naa Alxuraan, mi ngi dem ci Baye Amadou Thiam mu koy jàngal. Nee na Baye Amadou Thiam fa laa jàngee mbooleem téere yi. Baye dégg naa ci moom shu'araaw, ci Baye laa ko dégloo. Waaye nag li ma jàng yépp ci mbooleem téere yi, ummahatul kutub yépp, maa ngi ko jàngee ci Baye Amadou Thiam radiyallahu anhu. Kooku moo ko jàngal ba 1963 ci la leen, wala 64 ci la leen Baye yóbbu, ñu demoon Maroc. Ñoom 10 nit lañ woon ñoo demoon Maroc. Délégation bi njëkk génn jugee fii, génn dem jàngi, moom ci la bokkoon. 10 nit la woon ñoo xam ne ay doomi Cheikh Ibrahima Niass la ak ay doomi mbokkam, ñoom ñëpp ñi demoon jàng foofu Maroc. Mujj gi ñi ñëw, biñ ñëwee ci la leen Baye jëlaat yóbbu leen Qahira, ñi nekk fa jàng ba mu am licence. Ci Qahira boobu muy jàng ci la ko Baye fekkee woon foofu, mu ànd ak Baye aji Makka. Nee na ma maag Baye ñoo àndoon aji Makka, te booba maa ngi Qahira di jàng, mu ñëw jël ma, ñi ànd dem Makka. Ci aj googu sax ci la dalli Baye bi réeree, bokkut ak aj gu njëkk, ndax ajam gu njëkk gi dàllam bi réer na, waaye ajam gu njëkk Sëriñ Yaaquba demul. Waaye ci année 60 yi mu ne ci aj googu Baye dàllam bi réer na. Bi dàllam bi réeree, moom mu yëkkati dàllam jox ko Baye, Baye sol ko. Mu ne ma Baye aj gi yëpp sama dàll yi la sol. Waaw, loolu nag sant Yàlla. Mu ne tamit Baye bi muy yóbbu Baye Malle Thiam pour mu dem aji, mu jaar Égypte. Baye Malle Thiam mi ne ba mu ñëwee, Baye Malle Thiam yére yi mu sol dafa tilima, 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 tilim ba kenn xamul lii lan la. Ndax Baye Malle Thiam ni mu meloon. Mu ne nag bi mu ko gisee, mu ne kii daal suma baay la, te mi ngi war a dem aji, te mi ngi war a jugee fii dem ci hôtel bi nanga mën a xaaral. Mu dem fekk ko mu toog, mu ne ko Baye, man de damaa bëggoon, mu génnee benn yére awsa, boobu mi ngi am yére awsa, dara awsa. Mu ne ko Baye, damaa bëgg nga sol lii, nga sol lii simi bii, mooy. Mu ne ko ah, yow de li ngay doomi sëriñ bi moo tax ma nangu koo jël, nangu koo sol, waaye man tegoon naa ne yére sax amut. Mu ne loolu la ko Baye Malle wax, ne ko man tegoon naa ne sax yére amut. Waaw. Mu ne ko waaye, mu ne ma naxanteeg moom rek ba mu simmi yére bi ba sol ko, ba sol yére boobu. Loolu nag Yàlla daf koo boole woon ak mag ñi. Nee na ma Yàlla defal nañu tawfeex ba eti baay bi at mi mu dammee, man maa ko defar ak Xasan, man maa ko defar ak Xasan. Mu ne mooy accident boobu ba Baye amoon ci aj gi te Sëriñ Maamoun di ko nettali, te Baye ne leen dara du xew, sama et bi dana leen rammu, dana leen garanti. Boppu et bi, bi accident bi amee, benn citerne ndox lu Sëriñ Maamoun nettali moo leen mbëkk, ñi moo mbëkk seen oto bi. Mi ne eti baay bi moo leen sauvé, boppu et bi rek moo dammoon, boppu et bu ci kaw mooy li ñuy téye noonu moo dammoon. Mi ne nag bi mu demee loolu Baye toog na lu yàgg defu ko. Mi ne Baye ci noonu mu ñëw Qahira, ba mu ñëwee Qahira mu ne ñu gis et bi Baye indi, et boobu la, waaye bopp bi nekkul ci, te bu ci bopp bi nekkul dafay desee rafet. Mi ne Xasan, nañ jël eti baay bi léegi ñi dem, wax na ma barab waaye fàtte naa ko, ñi dem foofu léegi, waa Seydina Xuseen, ñi dem fa léegi dem defari ko. Waaw, Mi ne bàyyi fi mu tëju laata muy ñëw, mi ne mook mi ne man ak Xasan ñoo téye et bi dem ba Seydina Hussein defar et bi ba mu baax, ñi indiwaat. Bàyyi dafa yeewu rek gis, ubbi rek gis et bi, bopp et mi ne ah sama et bi moom ku ma ko defar? Mi ne ñoom ñaar ñëpp ñi ree. Mi ne ko Xasan moo ko defar. Mi ne Xasan ne ko Aqib moo ko defar. Mi ne yéen ñaar ñëpp yéen a ko defar, yéen ñaar ñëpp yéen a ko defar. Xoolal loolu ni mu neexee, macha allah. Kon ku bëggoon Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu. Mas naa ànd ak Baye tukki Nigéria. Biñ demee bay dugg ci benn kër, Baye ñoom oto bi Baye dugg ak ñoom oto bu ñu dugg bokkut. Mouhamad Lamine ma nga woon ci yoon bi, Baba Lamine, Mouhamadul Makki, Imam Hassan Cissé. Mi ne biñ demee Baye njëkk leen a dugg ci kër ga. Xam nga aw sëy dañoo xër rek. Borom kër gi waxoon na ne bu gannaaw bu sëriñ bi duggee bu kenn duggaat ci kër gi. Ah rek ñoom ñi yéex a ñëw, bu ñëwee fekk Baye dugg na. Bu ñëwee borom kër gi ne duñ dugg, duñ dugg, duñ dugg. Ñoom ñoom ñi taxaw ñu ne duñ dugg. Ah nu mujj gi rek borom kër ga dalal Baye génn rek fekk leen ñu taxaw. Mi ne ay dee bàyyil kii doom ñii doomi sëriñ bi lañ. Ñi dugg fekk Baye yëg na li xew. Bi guddi jotee nag muy présenté borom kër gi ñim ànd ak doomam yi ànd ak, mi ne ko kii mooy Mouhamadou Lamine sama doom la, kii mooy Mouhamadul Makki sama doom la, kii mooy Mouhamadul Hasan sama doom, kii mooy Mouhamadul Aqib mi nga xam ne ku wax ak moom nag yaa ko tooñ. Waaw, ku wax ak moom rek yaa ko tooñ. Mi ne loolu la leen bàyyi présenté woon keroog. Kon ku bàyyi bëggoon la, ku bàyyi doon bàyyi xel la dëgg-dëgg, te mës sa def lu uuteeg xaqi boromam. Yàlla na Yàlla yokku leeram, Yàlla taaf ñi ci barkeem, ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ndokkeel waa Caameen bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu borom dëkk di ko ñaanalal Yàlla muy suñ baay Cheikh Omar. Marsiya bi mu defoon Sëriñ Aqibu bi mu génnee àddina sax bëggoon naa ko jàng waaye waxtu wi, waaye ñi ngi koy ñaanal Yàlla muy Cheikh Omar Thiam, di borom xam-xam, di ku baax comme ni ko Baye sa waxee, di ko fonk luxal arabiya. Loolu lañ ko xamee ci Medina, waaye loolu lañ ko xamee ci tund wi. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Buñ demee bay ñëw Caameen di fi def conférence bi, yaakaar naa def na ci itte ju rëy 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 pour ñu def ko, ndax ñoo ko fi defoon fii 2016 wala 2017 ba 2024 ñi ñëw defaat ko. Loolu yëpp ci itteem la. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér, Yàlla na la fi Yàlla yàggal ci barke Cheikh Ibrahima. Ku Sëriñ Aqib bu fonkoon a ngi nii muy Cheikh Omar Thiam. Heure bu ñëwaan ci kër ga dugg fekk sëriñ bi di jàng Alxuraan, bu paree rek ma nga toog, bu paree sëriñ baa ngi koy mi ngi koy waxtaan ak moom. Sëriñ bi sax am na lu mu ko doon tooñee. Kon dëgg-dëgg ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér. Imaam ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan yu maye wér. Ñu ngi ñaanal suñ mbokk yi jógee ko Kër Xasan ak ñu jógee fu nekk ñëw teew ci bés bi, ak magi Marème Faye mii teew ci jotaay bi ànd ak ñun. Ñi ngi koy gërëm moom itam ak mbooleem ñi fi teew ci kilifa yu góor ak yu jigéen. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen, ak zikkarkat yi Yàlla na Yàlla dimbale leen, jox ko ku nekk càkkutéefam zahiran wa batinan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu Modou Thiam suñu xarit mi nga xam ne moo yore barnaamij bi, di ku baax, di borom xam-xam, di ko bëgg xam-xam, nga xam ne waxtu wu nekk rek mi ngi yónnee message di ñuy fugluloo bés bi. Ñu ngi koy gërëm, waaye ñi ngi gërëm suñ soppe suñ xarit muy Thiam Baba, di Thiam Baba Lamine, di suñ xarit, di suñ soppe, nga xam ne at mu jot damay dem Kaarang dafal ko fa guddi njukkal Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Tey nag ñëw naa dëkkam, mi ne moom mu yónnee ma message ne ma li ma gën a neex mooy tey yaa ngi ñëw ci dëkk bi ma juddoo. Thiam ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñ xarit Cheikh Barham Dieng mu Maam Alxaaji nga xam ne fii la dencee soxna. Ñu ngi koy nuyu tamit, di nuyu mboolem soppe yi, waaye di nuyu maam Cheikh maam Baye Fall, di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi fàtte sax doomi Cheikh maam Ibrahima Fall, di ku kawe, di ku baax, di koo xam ne waxtu nekk ñi ngi déggante ci WhatsApp bi, muy ku baax. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, Yàlla na yàggal ko fi. Ku nekk xam na ne caameen gii caameen yi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon tey buñ ko defee doomam ñëw teew, dëgg-dëgg loolu sag bu rëy la, teraanga bu rëy la. Cheikh Ibra Fall moom la bàyyi waxoon ne wa Ibra Fall hubbuhu xadimun. Kon dëgg-dëgg doomam bu teewee loolu sag bu rëy la ci dëkk bi. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla may la wér, Yàlla yàggal la bi ci barke Baay. Fekk giñ la fi fekk loolu neex nañu, dalal na suñ xel, dalal na suñ xol. Yàlla na Yàlla dimbale la, Yàlla wattu la, sàmm la ci barke Baay. Gërëm Seyda Aline Cissé mi ma àndal di sëti Serigne Aline Cissé, ngeen dégg ko léegi muy borom xam-xam bu kawe. Di nuyu sama mag Cheikh Malick Niass ak mboolem ñu àndat. Yàlla na Yàlla fayanteeg ñëpp, képp ku fi teew Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci zahir ak ci baatin, Yàlla dimbale ñëpp.
Bi jaay rasulillah. Suba sëriñ bi Cheikh Abdoulaye mi ngi war a teg pose première pierre juma kër Burama. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teg ci jàmm te Yàlla na pare ci jàmm comme ni juma kër Xasan ji pare. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Cheikh Abdoulaye, Yàlla defal ko tawfeex. Yóbbante ne ma nee na mi ngi ci yoon di ñëw incha Allah. Guddi gi incha Allah dana koy fekk ànd ak yéen. Suba mi ngi leen di yëgal, suba kër Burama dañ fa war a teg pose première pierre. Yàlla na Yàlla def ci tawfeex ci barke Baay. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, képp ku fi teew Yàlla na Yàlla faj sa aajo zahiran wa baatinan ci barke Baay. Ñi nuyu Cheikh Pape Thiam mu Cheikh Mahi Cissé, ñu ngi koy nuyu, di nuyu zikarkar yëpp. Képp ku fi teew Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Dëkk bi Yàlla na fi Yàlla def tawfeex, Yàlla na fi Yàlla gën a def tawfeex, Yàlla yokk fi xam-xam, indi fi yoon, indi fi barke, indi fi lépp loo xam ne yeneen ko bëgg rek di ko ut ci dëkk bi, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fi feebar Yàlla na ko Yàlla saafara, képp ku fi feebar la Yàlla na ko Yàlla saafara. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Lépp loo xam ne ñu ngi ko bëgg di ko ut, Yàlla nañu ko Yàlla may, te Yàlla nañu ko Yàlla mayee ci jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def ñu jullit xaqan, def ñu taalibe tijaan xaqan, def ñu taalibe Baay xaqan. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ñu doon waxtaanee, Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu, Yàlla na Yàlla yokku leeram ci aljana, Yàlla taaf ñi ci barkeem. Ñi ngi ñaanal doomam ñi nga xam ne moo fi daan teew at mu jot, muy Cheikh Baye Cheikh Mouhamadul Aqibu, ma nga Nigéria. Loolu moo tax ñëwul, ñi ngi koy jottali ngantam, ñi ngi koy ñaanal Yàlla Nigéria gum nekk, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, delloo si waat ko ci jàmm ci barke Baye. Baye Aqibu ñëpp xam nañ ko moom ak waa Caameen. Kon Yàlla na Yàlla guddal fanam, waaye bu ñëwut mel ni ne ñëw na, ndax man bu ma teewee teewal naa ko, waaye rawatina ay soxnaam teew di suñuy jigéen, di suñuy xarit, muy Seyda Zeyna Fall, baayam di muxaddami baay bu mag, ak rakkam Seyda Nene, di ñoom ñaar ñëpp di soxna Cheikh Baye Aqibu ak seen rakk Kinne ak ñi ñu ànd ak ñëpp. Ñu ngi kontaan ci teew biñ teew ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla yokku leen ci barke Baye. Teew bi ngeen di teew, ñu ngi leen di xoolee Cheikh Baye. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla barkeel seen sëy zahir ak ci baatin, ak mbooleem jigéen ku fi nekk rek, Yàlla na Yàlla barkeel sëyam zahiran wa baatin. Ñi fiy jàng, Yàlla na Yàlla barkeel seen jàng, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk Seydina Aboubacar Siddiq, Omar ibnul Xattaab, Usmaan ibnu Affan, Ali ibn Abi Talib, ci barkeb Talhatu, Zubair, Saadu, Saïd, Abdurahman ibn Awfi, ci barke ñooñ Badar ak ñooñ Uhud, barke ñooñ Hudaybiya, barke ñooñ Lahzab, barke Fatu Makkata, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaar, barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.